Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Rahmatullahi alayhi daggal ko saaga ba tuumal ko ci ne ab yéefar la, saaga ci ñu bare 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 bare. Léegi téere bi nag mooy téere bi nga xam ne moom la gone yi, moom la ñoom Omar Mbay, ñoom Omar Diallo, ñoom Mor Kébé jàng. Omar Mbay dem firi ko ci wolof. Ñoom la gi nga xam ne amuñu ne fa mën a jàng téere bi, dégg ko ci wolof. Ñoom Alpha jàng ko, ñu daal jàng, ñu ko defee ñu daal di influencé yeneen yi ndaw. Boo ko defee kii tasaaroo, saaga tasaaroo. Téere bi moo ko waral. Ñi ngi pour ñi xam ne jëmmi Mouhammad Ahmad Lo ci jëmmam, moom moo bind téere di saaga kilifa yi, di saaga tasawuf, di saaga Cheikh Ba Cheikh Khadim, di saaga ñëpp rek, nga xam ne bàyyiwul kenn. Loolu lañ pour ndaw ñi nga xam ne ñoom xamuñ li xew. Xoolee page bi ma la dugalal, page bi nga taf nii mooy page 490, page 400, page 480, page 480. Boo xoolee page bi mooy page 480. Page bi Mouhammad Ahmad Lo moo ciy wax. Lii borom Taqdisul Ashxaas, Mouhammad Ahmad Lo mi nga xam ne moo bind Taqdisul Ashxaas, moom moo ciy wax. Léegi Mouhammad Ahmad Lo fii ci page bi, boo xoolee moom li mu bëgg a wax mooy waa tasawuf sufiyanke yëpp yëpp yëpp, bàyyiwul kenn, nee na ñëpp ñoom ñëpp a yem. Yàlla ji ñuy jaamu ñoom sufiyanke yi, yàlla jooju ab yéefar la, yàlla jooju ab naafeq la. Yàlla yi waa tasawuf, yàlla jooju ab yéefar la. Yàlla yi waa tasawuf, yàlla jooju ab naafeq la. Lii al imam Mouhammad Ahmad Lo moo ko wax ci sufiyanke yëpp, bàyyiwul kenn. Moom nee na ñëpp lay wax la. Képp koo xam ne alaama mari taarix ci histoire mas nga nekk sufiyanke te nekk kilifa, ñoom ñëpp a yam. Yàlla ji ñuy jaamu kenn la, maam ñoom yi seen yàlla ji ab yéefar la, seen yàlla ji am naafeq la. Boo xoolee fii nee na la ci page bi, nee na la yazumu al ittihadiya an Allaha subhanahu wa taala aynu kulli shay, wal hadith yuthbit wujuda qawmin mu'minin wa kafirin wa munafiqin, fa ida axadna bilfikri الصوفي كان ربهم هو الكافر والمنافق، كان ربهم هو الكافر والمنافق وغير ذلك، لأنه عندهم عين كل شيء، وبطلان هذا الفكر واضح جلي. Ahmad Lo may wax de, Mouhammad Ahmad Lo xafidahu kii may wax, maanaam pour ñu xam ne saaga yi nga xam ne moom la ceddo yi di saaga, lii moo ko waral. Ceddo yi dañ ko dégg ci ñi digg doomu, ñi digg doomu dégg ko ci kilifa gu mag gi. Mooy daa wax ne gannaaw waa tasawuf ñoom ay ittihaadiya lañ, sufiyanke yëpp ay ittihaadiya.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين كالمشركين والمبتدعة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Mahajjatul Bayda, xam naa ñu ñëw ci vidéo bi nga xamante ni depuis démb maa ngi koy gis, te ki ci wax di Xaadim Njaay yëkkati ay tuuma yoo xam ni daf ko yëkkati jëmale ko ci genn kilifa ci kilifay ahlu sunnati wal jamaa. Waaye nag li tax ñun ñu di ci tontu doonut li mu jëm ci kilifa googu dong, doonul ni li mu jëm ci kilifa googu moo tax ñu di ko tontu, waaye dafa nii tuuma jooju dafay tuuma joo xame si nii dadutub dëgg, maanaam da koo waxal loo xame si nii du dëgg, ñu ñëw di ko xamal ni lii nga waxal kii du dëgg.
Lu benn la. Beneen bi mooy daf ci laawaale daawa bi yëpp, wax ni kooko moo leen jàngal saaga, moo jàngal ndaw ñi saaga, saagay ndey. Ànd ak ni ndaw ñi sax kenn gisu leen, kenn déggu leen ñuy saagay ndey nag. Saaga sax kenn déggu leen ci nag. Ñii saaga ñëpp xam nañ leen. Maanaam moom ñoom sufiyanke yi fa mu féete ñoom la ñuy dégg ñuy saaga, waaye ndawi ahlu sunnati yi wal jamaa yi moom kenn déggu leen ñuy saaga. Waaye nag loola daf koo, maanaam daf koo lal ci aw lënt woo xame si nii lënt wu, maanaam lënt wu doy waar la. Ndax boo ne nit ki dafa saaga, dafa jàngal nit ñi saaga, da ngaa war a génnee fa mu saaga. Waaye nga génnee wax joo xame si nii wax ji amul ci benn anam ju mu mën a nekkee saaga. Wax jooju ci boppam amul benn anam bu mu mën a nekkee saaga. Beneen bi mooy wax jooju nga daat koy lëntal, waxee ko noo xamee si nii kooko waxeewul noonu. Beneen bi mooy contexte gi gaay gi docteur Ahmad Lo doon waxee, contexte boobu nga daat koy sànni fële, maanaam mel ni moom daa tëb rek daal di wax lii, daa tëb rek daal di wax lii, te fekk wax ji am na lu ko jiitu. Ñaari page jiitu nañ lii mu wax nii moom, ñaari page jiitu nañ lii mu wax nii. Ñëwul leeral ni kii dafa am lu mu doon leeral ba yegg si fii waxaale li, waxul lool de, waaye dafa tëb rek ni docteur Ahmad Lo xafisahullah wa raahu dafa wax ni sufiyanke yi lañuy jaamu kéeféer la, maanaam lañuy jaamu yéeféer la, naafiq la, li ñuy jaamu yéeféer la, naafiq la. Te loolu mi ngi koo teg ci wax ji nga xam docteur Ahmad Lo dafa wax ni yazumu al ittihaadiya an Allaha subhanahu wa taala aynu kulli shay'in wal xadis yusbitu wujudu qawmin muminina wa kafirina wa munafiqin. Docteur Ahmad Lo dafa wax ni foofee day ñi nga xam si ni ñoo gëm ittihaad, ñoom day dañuy wax naa ne borom bi subhanahu wa taala mooy jëmmi lépp, maanaam dara amul waaye lépp Yàlla. Dégg nga, mu ne tax xadis bi nag dafay saxal nit ñoo xame si nii ay jullit lañ, am ci biir xadis bi nit ñoo xame si nii ay yéeféer lañ, am ci biir xadis bi ñoo xame si nii ay naafiq lañ. Mu ne na fa ida axasna bil fikri suufi kaana rabbuhum huwa al kaafir wal munafiq wa gayru zalik. Buñ jëlee ci fikr suufi bi, xalaatu suufi bi, buñ ko jëlee dañuy gis ni kon ñoom seen Yàlla joojee, maanaam ittihaad, ñi gëm ittihaad di wax loolu, buñ jëlee seen xalaat boobu, kon ñun dañuy daal di gis ni kon ñoom seen Yàlla ji dafa mel ne yéeféer la, seen Yàlla ji dafa mel ne naafiq la. Ndax xadis bi muy wax, xadis ba ci boppam ay yéeféer ñoo ca nekk, ak i naafiq ak ay jullit. Léegi ki dégg lii moom ba léegi xamagul xadis ba lan moo ca nekk, maanaam amul ba léegi ban xadis la ñuy wax. Maanaam lii ku ko dégg rek war ngaa xam ne wax ji wax la joo xam ne si ni wax juñ dagg la. Ndax lii kenn instant fi fii kenn munta xam ni, kenn munta xam fii ni kii ban xadis lay wax, docteur Ahmad Lo ban xadis lay wax fii. Lii ci wax ci jumla ji rek kenn mënu cee xam dara. Kon li ñu war a gëstu yi mooy ban xadis lay wax ba noppi, ak xadis boobu suufi yi muy wax nan lañ ko déggee, nan lañ ko déggee. Loolu buñ ko xamee, xam tamit wax ji moom docteur Ahmad Lo ci ñan la ko jëmale, ñan la wax ni ñoo wax loolu, ñi mu wax ni ñoo wax loolu, ndax ñooñu ay suufiyanke lañ wala duñu ay suufiyanke. Loolu buñ ko xamee rek dañuy xam ni kon wax ji day mujj nekk wax joo xam ne si ni wax ju dëggu la. Kon loolu moom la ñuy ñëw leeral léegi. Safxa bi mooy safxa 479 wala 460, 478, 478. Safxa bi am na safxa bu topp ci moom, mooy 479. Ñaari safxa yi yëpp Xaadim daf leen a sànni fële.
Maanaam mel ni ñaari safxa yi moom bokkuñu ci wax ji. Daa di dem ba 490, daat fay jël benn wax daan ne docteur Ahmad Lo li la wax. Te docteur Ahmad Lo li mu wax lépp mi ngi tàmbalee ci safxa 478, fa la tàmbalee di wàcc ba 479, doog a ñëw 480. Ñaar ya mu dagg ko, daal di indi benn bi, daat fay jël wax ju ko neex, daan ne docteur Ahmad Lo la wax. Kon xeetu talbisaat googu la def moom Xaadim. Nga xam ni jikko la joo xam ni jikko ju baaxul la, jikko la joo xam ni boroom xam-xam yépp a ko ŋàññi. Docteur Ahmad Lo ci safxa bi, ci buntu bi, mi ngi doon wax ci ittihaad, waxdatul wujud ak li nga xam ne moom mooy xulul. Ñett yooyu moom la doon leeral. Léegi day leeral loolu di wax ni loolu fikr suufi la, maanaam loolu xalaat la boo xamante ni ci xalaatu suufi yi la, suufiyanke yi la bokk, mi ngi ci biir fikr suufi yi. Léegi ngir mu mën a wax ni loolu fikr suufi la, faaw du ko wax rek sànni, waaye faaw mu indi ci suufiyanke yi ñoo xamante ni dañuy wax loola. Bu ko defee li muy wax soog a am dëgg. Waaye munul wax ni lii fikr suufi la rek sànni noonu dem, waaye day indi ci suufiyanke yi koo xamante ni moom moo wax loolu. Léegi ci lay waxee ba indi ku ñuy wax docteur Moustapha Mahmoud. Docteur Moustapha Mahmoud gëstukat la, waaye suufi la moom nag, xululi la, maanaam loolu la gëm, loolu mooy pas-pasam. Moo tax téereem yi ay téere yu yéeme rek lay bind, moom mu fakkir boobu. Léegi docteur Ahmad Lo daf ko nettalil ngir wane ni sufiyanke yi am na ñu ci gëm xulul, moo tax mu indi ko. Docteur Moustapha lan la wax? Dafa wax ni: wa mimma tarwihi al ahadis fi al axira anna Allaha yajmau nnaas wa yadharu lahum fa yunkirunahu, yadharu li kulli ummatin bi suratin la taarifunaha fa yunkirunahu, fa yacuudu fa yadharu li kulli ummatin bi suwarati allati abaduha alayha fi l ardi fa yasjudu lkullu, fa yacuudu fa yadharu lahum fima la yaxturu ala balihim min alsuwari wal ashkaal. Naam, docteur Mahmoud dafa wax ni maanaam ngir daganal pas-pas bi nga xam mooy pas-pas waxdatul wujud, dafa wax ni bokk na ci li muy daliloo mooy ab xadis dafa ñëw di wax ni yowmal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala day feeñu nit ñi, day dajale nit ñi daat leen di feeñu. Nee na bu leen feeñoo, nit ñi daat koy diingat, maanaam daat koy weddi, daan ne ko kii du yow. Nee na nag feeñu googu borom bi subhaanahu wa taala day feeñu kenn ku ne, xeet wu ne da leen di feeñu ci melokaan wa nga xamee si ni moom lañ ko xamee, melokaan wa nga xamee si ni xeet wa moom lañ xamee borom bi subhaanahu wa taala, moom la koy feeñu. Nee na bu leen ko feeñoo wala day feeñu xeet wu ne ci melokaan woo xamee si ni ñoom xamee wuñ ko woon ci melokaan boobu. Nee na bu leen feeñoo ci melokaan woo xamee si ni ñoom xamuñu ko woon, nee na ñu daat koy weddi. Nee na mu daal di dellu daal di leen di feeñuwaat ci melokaan bi nga xamee si ni moom lañ ko doon jaamoo, moom lañ ko doon jaamoo fii ci kaw suuf. Nee na bu leen feeñoo foofu nag, ñëpp daal di sujjóot, maanaam kenn ku ne la ngay jaamu Yàlla feeñu la ci loolu. Dégg nga, maanaam docteur Mahmoud li mu bëgg a wax, te loolu dana leer, mooy dafa bëgg a wax ni ki nga xam si ni dafay jaamu xërëm, dafay jaamu xërëm, Yàlla daf koy feeñoo ci xërëm wa. Maanaam bu ko Yàlla feeñoo ci melokaan moom du ko xam, waaye Yàlla da koy feeñoo ci xërëm, mu daal di xam ni kii mooy Yàlla, mu daal di nangu. Ki nga xam si nii moom itamit dafay jaamu aw nag, kooku itam Yàlla daf koy feeñu ci ab nag. Ki nga xam ne ab estati lay jaamu, Yàlla feeñu ko ci loolu. Ki nga xam ne jant lay jaamu, Yàlla feeñu. Ku nekk daal la ngay jaamu rek, Yàlla feeñu la ci loolu. Bi suwarati allati abaduha alayha, ci melokaan wa nga xamante ni jaamu woon nañ ko ca fil ardi, moom lañ doon jaamu fii ci suuf. Dégg nga, nee na Yàlla daal di dellu nag daal di leen di wan beneen melokaan boo xam ne ñoom mënuñu koo xalaat. Dégg nga, Mu ne loolu li tax Yàlla di def loolu mooy li yuallimahum annahu min warai kulli suwar. Loolu li ci Yàlla jublu di ko def mooy Yàlla dafa bëgg ñoom ñoo xam ne Yàlla mi ngi ci ginnaaw lépp, maanaam lépp melokaan rek Yàlla ngi ci ginnaaw. Maanaam booy jaamu xërëm bi, yow Yàlla nekk ci ginnaaw xërëm bi, kon daanaka Yàlla ngay jaamu rek, kon Yàlla nekk ci lépp. Dégg nga, wa min warai kulli shay'in, Yàlla nekk ci lépp daal, lépp loo mënti gis rek Yàlla nekk ci ginnaaw. Wa annahu laysa ayu shay'in, nee na dëgg-dëgg daal Yàlla sax moom daanaka yooyu yëpp du ci dara, waaye nag moo nekk ca ginnaaw. Docteur dana leeral wax jooju. Léegi docteur daan ni, docteur Ahmad Lo daan ni, kii de lii mu wax nii, lii nga xam si ni moom la saxal, lii mooy xululul aam, ndax xulul dafa am xululul xaas, am xululul aam, yooyu du fa xaj. Waaye kii moom xulul aam moom la saxal. Dégg nga, docteur daani wax ji mu wax ni borom bi subhaanahu wa taala daf leen di dafay feeñu kenn ku ne ci melokaan wi nga xam si ni moom nga jaamoo woon. Dégg nga, yazharu li kulli ahadin fi suwaratin maabudihi, fi suwarati maabudihi, ci melokaan wa mu jaamu woon rek foofu la koy feeñu. Dégg nga, docteur daani kon moom dafay wax ni Yàlla day feeñu ki nga xam day jaamu ay xërëm, Yàlla daf koy feeñu ci melokaanu xërëm woowu. Ki nga xam si day jaamu safara, Yàlla feeñu ko ci melokaanu safara woowu. Kii jaamu abu nag, Yàlla feeñu ko ci melokaanu nag woowu. Maanaam kenn ku ne la ngay jaamu rek Yàlla feeñu la ci loolu. Dégg nga, moo tax docteur daane loolu tax moom mu wax ni, dégg nga, min warai kulli suwar, Yàlla nekk ci ginnaaw lépp. Wa min warai kulli shay'in, Yàlla nekk ci lépp loo mën a gis. Docteur daane wax ji mu wax nag laysa ayu shay'in, Yàlla du ca dara, mu ne ta'kiidun li mazhabihi fi l xulul, nee na loolu dafay dëggal mazhabam bi mu nekk ci xulul. Dégg nga, wa dafu ibhaamil waxda, nee na moom dafay dàq waxda. Xam nga waxda, waxdatul wujud ak xulul ñoom ñaar dañoo tanaqul. Ki gëm xulul day weddi waxda, parce que ki gëm xulul li mu gëm mooy Yàlla dafa nekk ab jëmm joo xam ne dafa ñëw wàcc ci jëmm, dafa ñëw wàcc ci jëmm. Ki gëm waxda nag moom dafa jàpp ni ay jëmm sax dafay amul juñ naan jéemoo Yàlla yi, jëmm joo mënti gis rek Yàlla la. Kon moo tax mu ne wax ji mu wax ni laysa ayu shay'in, loolu lim ci li ko ci li ci yóbbu docteur mooy dafa bëgg a dàq foofu, dafa bëgg a weddi foofu li nga xam si ni moom mooy waxdatul wujud, waaye saxal li nga xam si ni moom mooy xulul. Ñaar yëpp nag benn baaxu ci. Dégg nga, moo tax boo xoolee ci xaasiya bi docteur Ahmad Lo wax na ni moom docteur Moustapha Mahmoud mii dafay weddi waxdatul wujud, waaye nag dafay saxal li nga xam si ni moom mooy xulul. Balaa ñoo dellu ci leeral gi nga xam si ni Cheikh na docteur Ahmad Lo leeral na ko masala bi, dañuy fatt benn bunt boo xam si nii nit mën na faa jaar, ñu daal koy fatt ba noppi soog a dem. Maanaam am na porox ndoll boo xam si nii laalla xaadim ñëw wala keneen ñëw déem a jaar foofu. Léegi nag bunt boobu la ñuy fatt, mooy nit ki mën naa ñëw ni yow kat da ngaa fekk docteur Ahmad Lo mu ne docteur Mahmoud nee na rek nga ne nee na, est-ce que lii docteur Mahmoud moo ko wax wala waxu ko? Léegi looloo tax tayyeelu ma ci gëstu, dama laa demal ba ci téere bi nga xam si moom la docteur Ahmad Lo joxoñ ni fa la docteur Mahmoud waxee wax ji, ma dem ca téere boobu ndax danaa ko fa fekkam duma ko ci fekk. Falillahi alhamdu, ba ma demee ma fekk fa nii ko docteur Ahmad Lo toxalee noonu la ko docteur Mahmoud waxee. Dégg nga, moo tax ma wàcceel la sirrul azam. Naam, sirrul azam laa bëggoon bind nag, du sirru azam, waaye sirrul azam laa bëggoon bind. Docteur Moustapha Mahmoud moo ko bind, moom laa bëggoon bind foofu. Naam, boo demee ci téereem boobu di sirrul azam, nga xam ne docteur Ahmad Lo ci suuf moom la la ixaala wax ne dem ca, boo ca demee da nga ko fay fekk, boo demee da nga ko fay fekk. Kon fii amul naan non ba ma demee fii fekkuma ko fii ak yooyu amatu fi. Tappale googu moom du jàll fii tey, moom du jàll. Boo fa demee da nga fay fekk mu naan wa mimma tarwihi al ahadis fi l axira anna Allaha yajmau nnaasa wa yadharu lahum fa yunkirunahu yadharu li kulli ummatin bi suwaratin la taarifuha fa yunkiruhu fa yaudu ila axiri.
Maanaam nii nga xam si noonu la ko docteur Ahmad Lo toxalee, noona nga koy fekkee ci téere boobu nga xam moom mooy Sirrul Azam bi nga xam moom la docteur joxoñ, noonu nga ko fay fekkee. Kon porox ndoll googu moom daal dinañ koy fatt, porox ndoll googu kon du jàlluwaay. Kon dañuy dellu ci ni nga xamee si ni noonu la Cheikh na docteur Ahmad Lo leeralee wax ji. Kon docteur Mahmoud moom loolu la gëm ci xadis boobu. Xadis bi nag ñëwagul, docteur dina indi xadis bi leeral ko, wane ni moom lii mu wax nii sax amul ci xadis bi. Maanaam lii mu wax nii, wax ni Yàlla day ñëw feeñu ku nekk, mu feeñu la ci melokaan wi nga xamee si ni moom nga ko doon jaamu, loolu amul ci xadis ba. Waaye ba ñu yegg ci xadis ba, docteur nee na: wa amma alxadisu alladi istadalla bihi ala taqriri mazhabihi faqad sabaqahu Ibnu al-Arabi kaahinu waxdati alwujud ila istidlaali bihi ala taqriri mazhabihi. Xam nga bu fekkoon ni docteur Mahmoud dong moo wax lii, docteur Mahmoud dong moo wax lii, mën nañoo wax ni ah, kooku de ci mutaaqiruna yi la, dugg na fii, génn na fii. Waaye docteur Mahmoud dafa am sëriñ bu ko jiitu. Moo tax docteur Ahmad Lo xafisahullah ni la docteur Mahmoud lii mu wax, ki ko ci jiitu moom mooy Ibn al Arabi, ki nga xam moom mooy kaahin waxdatul wujud, maanaam mooy sëriñu képp kuy wax waxdatul wujud, mooy sa sëriñ. Moom la ñuy woowee sayyidu taifa, maanaam sufiyanke yi kii mooy seen sang, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp kii mooy seen sang. Moo ci gën a xóotal nag ci li nga xam si ni moom mooy wax ci waxdatul wujud. Docteur ni loolu lii nga xam si ni moom la Mahmoud mi wax, Moustapha Mahmoud, lii mu wax ni sëriñam Ibn al Arabi moo ko ci jiitu. Ibn al Arabi moo ko ci jiitu. Ibn al Arabi da daan istidlaalu xadis, même xadis bii nga xam si nii moom la docteur Mahmoud istidlaalo, moom itamit da ko ci daan istidlaal. Mu ne nag ba mu ko defee, boroom xam-xam yi tontu nañ ko loo xam ne si nii doy na, loo xam ne si nii saafara na, loo xam ne si nii maanaam doy na ci képp koo xam ne si nii dangaa ñëw di fas pas-pas boo xam ne pas-pas bu neen la, boo xam ne si dafa wuteeg alquran ak sunna. Boroom xam-xam yi tontu nañ ko. Docteur daan ni Ibn al Arabi dafay wax, fekk boobu mi ngi am ku muy waxal, mi ngi am koo xam ne si ni moom lay waxal, koo xam ne si ni jaamul Yàlla, leneen lay jaamu. Muy wax ak moom di ko wax ni ne ko: wala qad alimta qat'an in kunta mu'minan anna alxaqa aynuhu yatajalla yawma alqiyama fi suwaratin fa yacrifu, summa yataxawalu fi suwarin fa yunkiru, summa yataxawalu anha fi suratin fa yacrifu, wa huwa almutajalli laysa gayru fi kulli suratin, wa maalumun anna hadihi suwar ma hiya tilka suwarati al-uxra, fa kaana al-aynu waxida qaamat maqaama al-miraat. Subhaanallah. Ibn al-Arabi rahimahullah, Ibn al-Arabi gafara allahu lahu, dafa wax ni, dafa wax ak waa ji ne ko: yow xam nga ci lu wér ni, xam nga ci lu wér ni bu fekkee ni jullit nga dee, xam nga ni boroom bi subhaanahu wa taala alxaq, ñoom buñ ko waxee rek Yàlla lañ ci jublu. Anna alxaq mooy anna Allaha. Xam nga ni boroom bi subhaanahu wa taala jëmmam ji dafay feeñ, yatajalla, tajalli mooy day feeñ, day feeñ yawmal xiyaam, daa di feeñ ci melokaan boo xam ni nit ñi danañ ko xam. Nee na topp Yàlla daal di soppeeku ci melokaan boo xam ni gaa yi dañ koy weddi. Nee na topp mu daal di soppeeku ci melokaan boo xam ne nit ñi dañ koy xam. Mu ne suñu borom subhaanahu wa taala moom mooy soppeeku de, nekkul keneen mooy soppeeku. Maanaam melokaan yooyu yëpp moom la, bi ñu xam ak bi ñu xamut lépp Yàlla la, yëpp Yàlla la. Maanaam nit ñi ñoo koy xam yenn saay, duñ ko xam yenn saay, waaye melokaan yi mu leen jox yëpp moom la de. Dégg nga, dégg nga, mu ne kon Yàlla day soppeeku ci bépp melokaan. Mu ne ko nag xam nañ ni melokaan yooyu nga xamante ni Yàlla daf koy soppeeku mooy maanaam melokaan yi nga xam ne Yàlla daf ko soppeeku, melokaan bi soppeekuwaat melokaan yooyu yëpp benn melokaan yëpp jëm Yàlla ji la. Nee na jëmmam ji benn la, waaye moom mooy soppeeku noonu. Mu daal ci joxe misaal, dafa mel ni rek, mu daal di joxe misaal daal ni dafa mel ni rek ki nga xam si ni dafa taxaw ci seetu, ki nga xam si ni dafa taxaw ci seetu. Nee na bu fekkee dafa xool seetu bi, Day daa di gis pas-pasam ba nga xam si ni moom la façon ci Yàlla, da koy xàmmee, dégg, bu boobaa mu daal koy saxal. Dégg nga, maanaam dafa bëgg a wax ni nga xam si ni ki nga xam si ni dafa taxaw ci seetu bi, bu xoolee daal di gis boppam, daal di xam ni kii man la, daal di xam ni kii man la. Mu ne noonu nag la demee, mu ne noonu la demee. Mu ne kon yowmal xiyaam ku nekk Yàlla dafay soppeeku ci melokaan boo xam ne doo ko xam. Waaye nag bu soppeekoo ci yow ni nga xam si ni noonu nga ko doon jaamoo fii ci àdduna, melokaan bi nga xam si ni yow moom nga doon moom nga ko doon, moom nga façon pas-pas bi nga xam moom nga façon ci Yàlla fii ci àdduna, nee na bu Yàlla soppeekoo nekk loolu, yow nga daal di dëggal loolu. Dégg nga, nee na nag bu fekkee Yàlla dafa soppeeku ci melokaan boo xam ne xamoo ko, yow nga daal koy weddi, ndax yow xamoo woon Yàlla ci pas-pas boobu, mais keneen moom gëmee na ko noonu, waaye yow gëmee woo ko woon. Moo tax keneen ki moom day ñëw dëggal loolu, daan kii Yàlla la. Yow moom da nga koy weddi, ndax wanagula melokaan gi nga xam ne si nii moom nga xamoon fële ca àdduna. Dégg nga, kon misaal boobu moom la ci joxe, misaal boobu moom la ci joxe, muy misaal bu bon. Mu daal di nag melokaan yi nga xam si ñoom ñooy soppeeku, mu ne li nga xam ne moom mooy seetu bi benn la, fal miraatu aynun waahid, maanaam kon seetu bi moom mooy Yàlla. Nee na seetu bi benn la, waaye nag wasuwar kasiira, melokaan yi nag ñoo wuute, ndax ku nekk boo taxawee sa melokaan mooy feeñ, ku nekk yow boo taxawee rek sa melokaan mooy feeñ. Moo tax mu ne wasuwar kasiiratun fii ayni raa'i, nee na kon melokaan yi mooy feeñ ci bëti ki koy gis, melokaan yi ñooy soppeeku, waaye ci bëtam la soppeeku, waaye dëgg-dëgg kooka Yàlla la. Kon Yàlla mooy ñëw di soppeeku, kenn ku ne ci li nga façon sa pas-pas, Yàlla soppeeku loolu, wala iyaazu billah. Porox ndoll gi nga xam moom laa fattoon fële bi may wax ci docteur Mahmoud, loolu mu wax moom laay defaat ci Ibn al Arabi mii, loolu laa ciy defaat. Ibn al Arabi boo demee ci Fusuusul Xikam da nga fa fekk mu wax lii nga xam si ne moom la docteur Ahmad Lo toxal ci moom, mu waxee ko comme nii ko docteur Ahmad Lo waxee. Moo tax ma wàccee la safxa boobu itam. Dégg nga, da ngay dem ba fi muy waxee wala qad alimta, docteur Ahmad Lo foofu la commencé, wala qad alimta qat'an in kunta mu'minan anna alxaq aynuhu yatajalla yawma alqiyama ila axiri. Kon ñëw fii naan waaw docteur Ahmad Lo lii daf ko waxal sufiyanke yi, te sufiyanke yi gëmuñu loolu amatut, ndax seen sang ngi sayyidu taifa mi ngi nii, moom loolu la gëm, ba tax na ndongoom lële, maanaam kële nga xam ne moom tamit ci maanaam moom la gëm, moom itam ñëw topp ko ci, di docteur Mahmoud ñëw topp ko ci. Kon lii fikr la boo xam ne dafa nekk ci biir tasawuf boo xam ne si ni kenn mënu koo dindi. Kon loolu jeneenuk leeral la goo xam ne si nii buntu boobu dañ koy fatt. Léegi nag dañuy dem ci ñoom xadis bii nga xam ne si ni moom la ñuy wax, ndax xadis bii ñuy wax ñoom lii la wax wala xadis bi waxul lii. Loolu tax boo demee ci taqdisul asxaas ba léegi ci safxa bi ci kaw, boo ci demee ba léegi mooy safxa bi topp bi ci kaw, mooy deuxième safxa bi di page 479. Boo ci demee docteur rotal na xadis ba. Moo tax docteur daan ni wal xaq ann hada al xadis laysa fihi shibhu dalilin lil xululiya wala li ahli waxdati l wujud. Nee na li wér liy dëgg mooy xadis bi amu ci luy nduroog dalil boo xam ne si nii dalil bu ñu mën a boo xam ne si ni xululi yi mën nañ cee istidlaal, wala ñi nga xam ne si ni dañoo gëm waxdatul wujud, ahlul waxda, mën nañ cee istidlaal. Dégg nga, mu ne nag balaa ñoo rotal ulama wu ahlu sunna lan la ñu radd ñi nga xam ne ni ñoom ñooy sufiyanke yi nga xam ñoom ñooy istidlaalu ci xadis bi, dañuy rotal nassu xadis bi. Ndax li am solo mooy bi ñu sànq bi ñuy wax ba léegi kenn xamagul ban xadis la ñuy wax, ndax tuddaguñu xadis ba. Léegi xadis boobu nag mooy xadisu Abi Hurayra. Xadisu Abi Hurayra bi muttafaqun alayhi, Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee, kon wér na. Waaye nag ndax ñoom liñ ci istidlaaloo wér na? Déedéet, liñ ci istidlaaloo amul ci xadis bi. Xadis dafay wax ne an Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal qaala qaala naasun Ya rasulallah, hal nara rabbana yawma alqiyama? Abu Hurayra nee na aw nit dañoo ñëw daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax danañu gis suñu borom yawma alqiyama? Yonent saa sallam ne leen hal tudaaruuna fi shamsi laysa dunaha sixaab. Yonent bi ne leen waaw, ndax di ngeen loru ci gis jant bi bu fekkee jant bi benn niir nëbbu ko, ndax di ngeen am problème ci gis ko? Fa qaalu laa ya rasulallah, ñu ne déedéet, loolu kay duñ am problème. Yonent saa sallam ne leen nag di ngeen gis seen borom yawmal xiyaam comme ni ngeen gisee jant bi, nii ngeen di gisee jant bi noonu ngeen di gisee seen borom subhanahu wa taala. Yonent bi daan ni yajmau llahu, Yàlla day dajale annaasa nit ña, Yàlla day dajale nit ña. Bu ko defee mu daal leen di wax ni man kaana yaabudu shay'an falyattabi, ku doon jaamu dara na ko topp. Maanaam kenn ku ne la muy jaamu na ko topp. Yàlla du waxul ni moom mooy soppeeku de, loolu amagul ci xadis bi. Xam nga Yàlla dafa ni ku nekk la nga doon jaamu rek topp ko. Dégg nga, nee na fa yattabiu man kaana yaabudu shamsa shamsa, ñi doon jaamu jant bi topp jant bi, ñi doon jaamu weer wi can topp weer wi, ñi doon jaamu taaxuut yeeg xërëm yeeg yooyu topp loola. Nee na wa tabaqa hadihi l umma fiha munafiquha. Nee na mu daal di des xeet wii, xeet wan xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jullit ñi, ñi nga xam ne Yàlla lañ gëm. Mu ne nag waaye nag ci biir xeet wi am na ay naafiq, ci biir xeet yi am na ay naafiq. Nee na nag xeet wi nag Yàlla daf laa daal leen di dikkal ci melokaan wañu ko xama, ci ne melokaan wañu ko xam. Nee na naam, Yàlla daal leen di dikkal ci melokaan boo xam ne si ni bokkut ak melokaan wañ ko xamee. Xeet wi lay dikkal de, nekkul ni xeet wu ne lay ñëw dikkal, déedéet, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man ndax ñële moom ku ne topp nga la nga doon jaamu, ku ne topp nga la nga doon jaamu. Léegi mu des xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam mu des jullit ñi, mu des jullit ñi. Yàlla daal leen di feeñoo ci melokaan woo xam ne si nii bokkut ak melokaan wa ñu xam. Nee na daal leen di wax ni man maay Yàlla, daal leen di wax ni man maay Yàlla. Nee na ñu daal di wax ni nauzu billahi minka, ñi ngi muslug Yàlla ci yow, ñi ngi làqatu ci Yàlla ci yow. Haza makaanuna xatta yatina rabbuna, fii la ñuy taxaw ba suñu borom ñëw, maanaam ñi ngi xaar Yàlla ñëw, waaye yow doo suñu borom. Dégg nga, ñu daal koy teg ci daan ne fa iza aataana rabbuna arrafnaahu, Yàlla bu ñëwee rek danañ ko xam. Nee na nag Yàlla daal leen di dikkal ci melokaan wi nga xamee si ni moom lañ ko xamee. Nee na foofa nag ñoom ñu daal di wax daan ni, nee na fa yaquulu, mu daal leen di wax ne ana rabbukum, Yàlla daal ni leen man maay seen borom. Fa yaquulu, ñu ne ko anta rabbuna, yow yaay suñu borom, yow yaay suñu borom. Foofu nag ñu daal di lal li nga xam ne si ni moom mooy pont bi nga xam ne si ni moom la ñuy lal diggante jahannama muy siraat. Alxadis, xadis bi continué na, waaye loolu mooy suñu istidlal lañ soxla. Kon xadis bi muttafaqun alayhi. Léegi xadis bi amul fenn fu xadis bi waxee, amul fenn fu xadis bi waxee ni Yàlla dafay soppeeku nekk, dafay soppeeku nekk ne nekk xërëm, ba mu yàgg mu soppeeku nekk jant, ba mu yàgg, maanaam ku nekk la nga doon jaamu. Loolu amul ci xadis bi. Waaye li am ci xadis bi mooy Yàlla day ñëw daan ne ñi nga xam ne si ni ñoo doon jaamu, ku nekk la nga doon jaamu topp ko, ku nekk rek la nga doon jaamu topp ko. Bu ko defee ku doon jaamu xërëm topp xërëm, ki doon jaamu jant topp jant bi, ki naan ku nekk la nga doon jaamu nga topp ko. Mu des xeet wi ñoom ñuy xaar ki ñu doon jaamu, Yàlla soog leen a feeñu, ndax xeet bi mosuñoo gis ki ñu doon jaamu ñoom, Yàlla doog leen a feeñu. Loolu mooy xadis bi. Page bi nag mooy page 480. Page bi moom la Xaadim dugaloon wax ni docteur Ahmad Lo la wax, waaye moom sax li mu wax ci page bi mooy li maanaam li mujj ci page bi, wax ju tuuti la jël ci page bi rek daan ne docteur Ahmad Lo dafa wax ni sufiyanke yi ñoom ñëpp, dafa wax ni seen, dañoo wax ni, dafa wax ni sufiyanke yi ñoom ñëpp seen Yàlla ji ñuy jaamu naafiq la. Safa bi docteur dafa wax ni docteur Mahmoud mi dafa maanaam dafa ñëw di lëntal, di fa lëntal, ndax ñëw na daal di wax ni xadis bi dafay wax ni Yàlla day feeñoo kenn ku ne la nga doon jaamu, Yàlla loolu lay feeñoo, day feeñoo xeet wi Ci melokaan woo xam ne xamuñu ko, bu ko defee ñu daal koy weddi. Nee na mu daal di feeñoo képp koo xamee si ni li nga doon jaamu rek Yàlla feeñu la ci loolu. Dégg nga, docteur Ahmad Lo daane nag lii yépp ay caaxaan la, dara nekku ci xadis bi ci lii, maanaam amul ci riwaayaati xadis bi benn buy wax ni Yàlla day ñëw feeñu ku nekk mu feeñu la ci melokaan, loolu amul ci xadis bi. Xadis bi li ci am wax nañ ko léegi. Dégg nga, kon loolu maanaam xeetu talbis la boo xam ne si ni mubtadia yi dañ koy def ngir layal seen pas-pas, day tax ñuy jël di waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxut, di waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxut. Dégg nga, léegi docteur Ahmad Lo daane nag xadis bi am na ay jàngat yuñ ci mën a jàngee, wala boog ñoom istidlaal gi ñu istidlaaloo ci xadis seen wax yi am na ay jàngat yuñ ci mën a jàngat yi. Bi ci njëkk mooy boo xoolee xadis bi dafa saxal ni borom bi subhaanahu wa taala day feeñu jullit ñi, waaye nag ci àllaaxira, waaye nekkul fii ci àdduna. Dégg nga, yusbitul xadis anna hada tajalli lan yakuna illa fi l axira, nekkul lu dul ci àllaaxira. Xadis bi loolu la wax, maanaam feeñu gi Yàlla di feeñu jaam ñi nekkul fii ci àdduna, waaye ci àllaaxira la. Waaye nag wa suufiyatu alqaa'iluuna bil xuluuli wal waxda yadiinuuna bi talbiisihi bi suwarihi fi dunya, bi suwarin fi dunya. Nee na suufiya yi nga xame si ni dañuy wax, déglul foofu, suufiyanke yi nga xame si ni dañuy wax, wa suufiyatul qaa'iluuna, suufiyanke yi nga xame si ni dañuy wax bil xuluuli wal waxdatil wujud wal waxda. Kon foofu lii rek da nga ci xamee ni docteur Ahmad Lo kon waxul ni suufiyanke yëpp lay waxal, parce que bu fekkoon suufiyanke yëpp lay kon day wax ni rek suufiyanke yi dañuy wax, waaye bu nee suufiyanke yi nga xamee si ni dañuy wax ni dañuy wax xulul di wax waxda, kon loolu da nga xam ne am na ñu ci génne. Kon ñi nga xam si ni waxuñu xulul, waxuñu waxda, waxut ak ñooñu. Waaye suufiyanke yi nga xam si ni dañuy wax xulul, dañuy wax ittihaad, ñooñu lay waxal. Safa bi na Xaadim moo ko dugal, waaye xëy na seetluwul lii. Dégg nga, mu ne ñooñu ñooy talbis di wax naan Yàlla day feeñu nit ñi fii ci àdduna, maanaam ba pare nag sukkandikoo ko ci xadis, te xadis bi yowmal xiyaam lay wax. Dégg nga, docteur daane beneen bi mooy sufiyanke yi ba léegi da nga koy delloo rek ci ñi nga xam ne si ni dañuy wax ci waxdatul wujud, dañuy wax ni borom bi subhaanahu wa taala day feeñu kenn ku ne, maanaam ça dépend rek li nga gëmoon rek loolu la Yàlla di feeñoo ci yow. Bu fekkee nit ki dafa gëm ab xërëm, wala mu gëm ab bidiw, wala mu gëm ab jant, maanaam lépp lu mu gëm rek Yàlla da koy feeñoo ci maanaam bi xasbi i'tiqaadihi, ça dépend rek ci pas-pas bi nga xam ne si moom la fas rek, ci loolu la ko Yàlla di feeñoo. Dégg nga, mu ne nag waaye nag Yàlla bu feeñee ci melokaan beneen, ñoom ñu daat koy diingat, te fekk melokaan boobu it ci melokaan Yàlla, waaye bu leen feeñ ñu daat koy diingat. Dégg nga, docteur daal ne nag waaye nag al aariful mutlaq, maanaam ñi nga xam ñoom la ñu woowee ñi nga xam ne ay aariful mutlaq lañ, ñoom dañu xam Yàlla ci waxi sufiyanke yi, ci bépp melokaan bu Yàlla ñëwee dañu xam ne kii Yàlla la. Maanaam ñoom même Yàlla nu mu mënti ñëwee rek dañu xam ne kii Yàlla la. Léegi kële mooy ki nga xam si ne moom du aarif, moom mooy foog ni lii du Yàlla, waaye ñoom dañu xam ni lii nii lii Yàlla la. Subhanallah. Dégg nga, wax jooju wax ju doy waar la. Wax ji nag wax ju ni mel am na sëriñ bu mag ci sëriñ sufiyanke yi ñu koy wax Ahmad Tidiane, moom ci boppam wax na wax ju ni mel. Boo demee ci Jawahir Maani wax na fa wax ju ni mel, wax na ni ki nga xam si ni dafay jaamu xërëm ak ki nga xam si ni dafay jaamu jant, maanaam képp daal képp ku nekk la ngay jaamu, jamono ba mu taxawee di jaamu xërëm ba, moom mi ngi jàpp ni xërëm bi lay jaamu, waaye jaamulul xërëm bi, Yàlla lay jaamu, parce que Yàlla moo feeñ ci xërëm ba, parce que Yàlla moo feeñ ci xërëm ba. Loolu wax la joo xam si ni wax ju sax la ci seen téere yi. Kon ñoom sufiyanke yi mënuñoo weddi ni dañoo gëm xulul ak dañoo gëm ittihaad, loolu mënuñu koo weddi. Dañoo gëm ni Yàlla dafay wàcc ci biir xërëm yeeg lépp lay Yàlla di wàcc. Dégg nga, Kon docteur loolu la doon leeral foofu. Léegi damay ñëw rek fi nga xam si ni foofu la xaadim teeree si. Léegi xaadim lii ma wax nii lépp, Xaadim benn la ci laalul, benn la ci indiwul. Xaadim dafa ñëw daan ni docteur Ahmad Lo nee na yàllay sufiyanke yi yéeféer la, naafiq la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que docteur Ahmad Lo nee na yazumu ittihadiyatu anna Allaha subhanahu wa taala aynu kulli shay'in, wal hadis yusbitu wujudu qawmin muminina wa kafirina wa munafiqin, fa ida axasna bilfikri suufi kaana rabbuhum huwa alkafir walmunafiq wa gayru zalika, li annahu indahum aynu kulli shay'in wa butlaanu hada alfikr waadixun jali. Docteur fii ba léegi mi ngi leeral li nga xam si ni moom moo passé, waaye xaadim lii la ñëw dagg. Docteur dafa ni ñii nga xam si ni ñoom ñooy ittihaadiye yi mooy kan? Ñii nga xam si ni dañuy wax ci ittihaad ci biir sufiyanke, ku mel ni Ibn al Arabi yi jël ko, bu la neexee boole ci Ahmad Tidiane tey, bu la neexee ak docteur Mahmoud mi nga xam ñaar ñi nga xam ne moom la Ahmad Lo tudd fii. Ñoom dañuy wax ni borom subhaanahu wa taala mooy jëmmi lépp, lépp daal yàlla la. Nee na ñu wax ni xadis bi lépp yàlla la. Docteur di leen tontu daal ne leen waaye yéen bu fekkee ci xadis bi ngeen bëgg a sukkandiku ba wax ne xadis bi yàlla mooy ñëw di feeñu nit ñi, maanaam yàlla mooy jëmmi lépp, yàlla mooy jëmmi lépp, yàlla mooy ñëw di feeñoo ci lu ko neex. Bu ko ñëwee mu feeñoo nit, su ko neexee mu feeñoo ab yéeféer, lu ko neex daal, yàlla daal lu ko neex daal lay feeñoo. Yéen a wax loolu. Mu ne leen te xadis bi li ci nekk mooy am na fi nit ñoo xam si ni ay jullit lañ. Ci xadis bi am na ñoo xam ne ay jullit lañ, mooy ñooñu taxawoon di xaar. Ci xadis bi am na ñoo xam si ni ay yéeféer lañ, mooy ñi nga xam si ni bañ nee leen yéen dem leen, ku nekk na topp la muy jaamu, ñu dem topp la ñuy jaamu, ñooñu ay yéeféer lañ. Ci xadis bi am na munaafiquun, parce que yonent saa salaam wax na ni ci biir xeet wi ma nga ci biir xeet wi seeni naafiq, xeet wi am nañ naafiq. Mu ne ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir xadis bi. Léegi xadis bii nga bëgg cee tegtaloo di yàlla ci boppam day ñëw di soppeeku, kenn ku ne la nga ko doon jaamoo mu ñëw soppeeku doon loolu. Kon da nga bëgg a wax ni yàlla yéeféer la, da nga bëgg a wax ni yàlla naafiq la, maanaam loolu lay wax ni. Moo tax mu ne fa ida axasna bil fikri suufi, danañ xam lan la docteur Ahmad Lo jublu ci fikri suufi. Fa ida axasna bil, buñ jëlee xalaatu suufi, seen xalaat bi, kaana rabbuhum, kon dey seen borom, waxul ni seen borom loolu la doon de, waaye dafa ne buñ jëlee seen xalaat bii, kon dey kaana rabbuhum huwal kaafir, kon seen yàlla ji yéeféer la, wal munaafiq wa gayru zalika. Lu tax mu ne li annahu indahum, ndaxte ñoom kat fa ñoom yàlla aynu kulli shay'in, yàllay jëmmi lépp, wa butlaanu hada al fikr waadixun jali. Docteur nee na xalaat bi yàqu gi mu yàqu dafa leer naññ, dafa leer naññ. Léegi xaadim ne la docteur Ahmad Lo ñépp lay waxal, docteur Ahmad Lo sufiyanke yépp lay waxal, daal di sukkandiku ci loo xamee si ni moom déggul li docteur di wax. Benn mooy fi docteur di wax naan fa ida axasna bil fikri suufi, loolu mooy benn istidlaal gi mu istidlaal. Ci muqaddimaab téere bi, cheikh na docteur Ahmad Lo dafa leeral lan la jublu ci fikr suufi, dafa leeral lan la jublu ci fikr suufi. Kon gis mu ne xalaat yi sufiyanke bii rek tax nga ni ñëpp la waxal, waxul ak loolu, waaye fikr suufi am na lu ci jublu. Wax na ni liñ jublu ci fikr suufi daal mooy turaas ndono loolu, ndono luy rëy loolu nga xamante ni sufiyanke yi moom lañu doon, ñu tadwiin ko, maanaam ñu yaxal ko ci seeni téere ci ay jamono yoo xamante ni ay jamono yu wuute la, jamono yu wuute la. Waaye nag nee na nag fikr boobu nag nekkul ne dama cee charte ni ñoom ñëpp ñoo ko gëm, maanaam ñoom ñëpp ñoo ko pratiquer. Fikr bi fikr suufi la, parce que sufiyanke yi bind nañ ko ci seeni téere, sufiyanke yi bind nañ ko ci seeni téere, lu mel ne xulul, sufiyanke yi am nañu ko ci gëm, bind ko ci seen téere. Indil naa la ku mel ne Ibn al Arabi, indil naa la ku mel ne Ahmad Tidiane.
Mënoon naa laa indil ku mel ne Xallaaj. Kon ñoom gëm nañ ko, bind nañ ko ci seen téere, mu nekk xalaat suufi, suufiyanke. Waaye nag ndax ñoom ñëpp a ko pratiquer wala ñoom ñëpp pratiquer wuñ? Déedéet, ñoom ñëpp pratiquer wuñ ko. Waaye loolu nag docteur sartu ko ci ni loolu day tax du ko tuddee fikr suufi. Moo tax mu ne wa sawaun kaana hada al fikr mawdiu tatbiqi jamii tawaif suufiya am inda baadihim. Moo xam xalaat boobu ñoom ñëpp ñoo ko pratiquer, parce que am na yoo xam ne si ni moom ñoom ñëpp ñoo ko bokk pratiquer ko, waaye am na ñoo xam ne yoo xam ne si ni ñoom yéen ñenn ñi ñoo ko pratiquer. Mu ne loolu nag ndax ñoom ñëpp pratiquer nañ ko wala ñoom ñëpp pratiquer wuñ ko, man loolu yëpp fikr suufi laa koy tuddee. Kon li mu tuddee fikr suufi dafa leer. Beneen bi mooy wax ju dëggu ji nga xam ne docteur Ahmad Lo da koy wax, nga xam ne xaadim munu koo dindi. Mooy docteur Ahmad Lo dafa wax ni, te xaadim moo ko dugal, dafa wax ni bépp suufiyanke boo xamee si ni seede nañ ci moom ni dafa bokk ci ahlul fath. Tënk yi nag dafa am solo. Dafa wax ni annahu laysa hunaka suufiyun axarra lahu kibaaru suufiya bi annahu min ahli lfatxi illa wa tajidu fi fikrihi in kaana lahu fikrun mudawwan. Dafa wax ni amul benn sufiyanke boo xamee si ni seede nañ ci moom ni ci ahlul fatxi la bokk, maanaam ñi nga xam ne dañoo bokk ci ahlul fath, lu dul da nga fekk ci xalaatam, bu fekkee xalaatam boobu nekk na xalaat bu ñu bind, maanaam bu ñu tadwin, loo xamee si ni dafay tegtale xulul wala mu tegtale ittihaad. Loolu wax ju wér la, wax jooju wax ju wér la. Léegi nag ñu fekk ci xalaatam loo xamee si nii dafay tegtale xulul wala dafay tegtale ittihaad, loolu tegtalewul ni kooku xululi la wala ittihaad yi la, déedéet, tegtalewul loolu. Waaye am na ci xalaatam loo xam si ni am na ko ci, xataa ba ci moom sëriñam xaadim, moom sëriñ xaadim mii mën nañoo fekk ci xalaatam loo xam si ni luy wane xulul la wala luy wane ittihaad. Dégg nga, ku ñuy wax sëñ Saam nettalil na ko ci vidéo boo xam ne wàccee naa ko sànq. Nettali na, jëlee na ci doomi sëriñam, sëriñu xaadim bi, jëlee na ci doomam ci mbind moo xamee si ni nee na sëriñ bi moo ko bind ci loxoom. La mu cay wax loola kenn mënu koo génnee ci xulul, ndax la muy wax mooy dem na ba moom, maanaam daa dem na ba moom xàmmeetul Yàlla ak boppam, maanaam mu daal di tiim mbindeef yëpp, comme ni nga xam si ni Yàlla moo tiim mbindeef yëpp, moom mu daa dem ba tiim mbindeef yëpp, maanaam xàmmeetul boppam ak Yàlla. Loolu du xulul. Am loolu xulul la wala muy ittihaad rek. Kon lii docteur Ahmad Lo wax nii fii lii kenn mënu koo dindi. Pour nga dindi ko nag mooy nga indi kenn koo xam ne si ni gars yi wax nañ ci moom ni kii am na fatx, koo ci indi ñu indil la foo xam ne si ni wax na moom loo xam ne si ni luy wane ak xulul yi la wala luy wane ak ittihaad yi la. Waaw, kon foofu lii tontu bi mooy nga indi kenn koo xam ne si ni sufiyanke nee nañ kooku ci ahlul fatx la bokkoon, te moom amul woon benn xalaat boo xam ne si ni xalaatu xulul la wala xalaatul ittihaad yi la. Loolu mooy tontu bi. Waaye tontu bi nekkul ni docteur Ahmad Lo dafa wax ni sufiyanke yëpp ay xulul yi lañ, ba tax fu mu itlaaxee wax ni xululiya ñoom la ciy jublu. Waxul loolu. Waaye dafa wax ni seeni xalaat faw dana ci am lenn loo xam ne si nii ak xululi la wala ak ittihaad la ci seeni xalaat, waaye waxul ni loolu lañ gëm. Kon defe naa loolu leer na. Kon leer na ni xaadim mboolem li mu waxoon tabax ko, da koo tabaxoon ci ay nar, mooy dagg waxi jàmbur. Nit koo xam ne dafa ñëw wax wax ju leer, wax wax joo xam ne si nii wax gënu koo nekk dëgg, wax gënu koo nekk dëgg, nga ñëw dagg li nga xam ne si nii contexte bi mu doon waxee lépp nga ñëw dagg ko, contexte bi mu doon waxee lépp nga ñëw dagg ko, cof la la neex nga ñëw indi ko ni docteur Ahmad Lo lii la wax. Gis nga, mooy jàngal xale yi saaga, te saaga amul, saaga amul ci fii, maanaam fii benn saaga amul fii, benn saaga amul fi. Fii daf leen a wax ñoom li ñu def, maanaam li genre ilzam la. Ndax bu fekkee yow da nga ni xadis boo xam ne si ni ay yéeféer ñoo ca nekk ak ci ay jullit ak ay munaafiquun, nga ne Yàlla moom mooy ñëw soppeeku, ku nekk la nga doon jaam, ku nekk la nga gëm, kon kay Yàlla kay nga bëgg a wax ni moom mooy nekk yéeféer gi, Yàlla nga bëgg a wax ni moom mooy nekk naafiq bi. Loolu dara gënu koo leer ci dalil boo xam ne sufiyanke yi mënuñu koo dindi. Sufiyanke ne boo leen waxee loo xam ne mënuñu koo dindi, ni ñuy def mooy di la sosal ak di dagg say wax di indi. Ànd ak ni loolu moom nag mi ngi bañ nag ku dagg waxam de. Moom xaadim dem ba tey mi ngi jooy Nee na dañoo dagg ab waxam boo xam ne si da koo wax, te bis bu nekk daanaka Xaadim waxal ab boroom xam-xam lu mu waxut. Bis bu nekk mu waxal ab boroom xam-xam bu mu waxut. Kon loolu da ngay xam ni dug maandute. Kon Xaadim mii du nit ku baax, du nit ku baax, du wax ko tu dëgg. Jikkoy jullit nekkul ci moom, jikkoy naafeq moo nekk ci moom. Yii muy def nii naan damay tontu docteur Ahmad Lo, damay tontu diw, damay maanaam damay waxtaan, loolu nekkul ni Yàlla moo ko tax a jug. Waaye li ko tax a jug rek mooy lu mu amee ay vie lay wër ak nu ko nit ñi xamee, loolu lay wër. Moo tax muy làqatu ci ginnaaw docteur Ahmad Lo ngir am tur, ngir am tur. Waaye loolu de, même boo ci amee tur it, war ngaa xool sa digganteeg sa boroom. Maanaam lépp looy wax rek mu nekk loo xam si lu dëgg la. Képp koy toxalal, nga toxalal ko loo xamee si nii da nga koy toxalal la mu wax fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee. Loolu mooy ak maandute, loolu mooy ak maandute. Waaye dagg ay waxi jàmbur ñëw di taf ba pare nag di yàq deram naan gis nga moo jàngal xale yi saaga ndey. Koo xam nit koo xam ne si nii musoo dégg sax mu wax wax ju ñaaw, wax ju xaw a ñaaw sax musoo dégg mu wax ko. Am docteur Ahmad Lo Lo moom mooy nit koo xam ne si nii yow wax ju xaw a ñaaw sax musoo dégg mu wax ko, wax ju xaw a ñaaw musoo dégg mu wax ko, nga ñëw ni moo jàngal xale yi saaga. Maanaam ku nekk mën ngaa wax ni kookaa jàngal xale yi saaga ba mu des docteur Ahmad Lo, ba mu des docteur Ahmad Lo. Kon lii ak tooñ la, akuk jalgati la goo xam ne si ni Xaadim defoon na ko, yaakaaroon ni nag dina raw, waaye rawut, waaye rawut. Ndax Wolof dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Hassan, xayaakumullah. Macha Allah, vraiment leeral yi am na solo, donte am na ñaari audio yoo xam ne dégloo guma ko, mais dinaa ko déglu te tamit en même temps tamit dinaa ko monter, leeral wan nit ñi caaxaanu Xaadim yi nga xamante noonu lay wane ak sëriñam yeeg yëpp tout mi ngoog ak bonaayam moom. Vraiment Xaadim nit ku bon la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, si Abu Jamil, barakallahu fiik. Sufiyanke yi dañoo neex nag, maanaam sufiyanke yi soo leen déglu ñuy tontu docteur Ahmad Lo, ñi koy tontu, yow da ngay yaakaar ni wahdatul wujud moom dañ leen koy tuumaal, waaye amul seen biir. Fekk wahdatul wujud mi ngi fees dell ci biir tasawuf, mi ngi fa fees dell. Te itam sax nekkul loo xam ne sax ci téere yi rek nga koy fekk, waaye fii dafa am ñoo xam ne dañoo dëkk ak ñoom fii, ñu gëm wahdatul wujud di ci woote, te ñooñu ay sufiyanke lañ, ay sufiyanke lañ. Ñooñu am ci kuñ ko jëlee, am sax ci ñuñ ko jëlee. Am sëriñ boo xam ne si ni moom it ci loolu la doon woote, ñoom ñu ñëw xamee loolu ci sëriñ boobu ñëw di ko woote. Ñoom au lieu que du ñu radd sëriñ boobu de, waaye dañuy ñëw radd ci ñii nga xam ne si ni ñoom ñooy woote woo loolu. Ba pare nag ñëw di radd docteur Ahmad Lo, naan ko loolu amul ci tasawuf, wahdatul wujud amul ci tasawuf. Ci ay caaxaan rek lañ nekk ñii.
Waaw, Cheikh Saliou Sey, ñu ngi lay ziar. Waaw, actuellement day saaga moom amul benn dalil ci amu gisuguñu ab dalil ci alxuraan sunna buy firndeel ne saaga daa araam. Maanaam tudd nit, tudd yaayam, tudd benn cër ci yaayam, amaguñ benn dalil buy firndeel ne saaga daa araam daal. Ak lam mooy saaga? Barakallahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه Wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey benn radd bu am solo lañ leen indil. Ki ko def mooy Oustaz Xasan As-Salafi, moom moo ci doon tontu kii di Xaadim Suufi, nga xamante ni ku ñeme Yàlla subhaanahu wa taala la. Defaloon nañ leen ci lenn lu ndaw rek démb, waaye tey dañoo bëgg ñëpp mën cee jëriñu. Moom moo tax ñu woo Cheikh Xasan ngir mu ñëw def ay leeral ci tuuma yu rëy yi nga xamante ne moom la Xaadim teg suuf yi ci deru docteur Ahmad Lo ak ahlu sunna. Kon mbokk yi, laataa loolu dañ leen di dégtal waxu Xaadim ba pare. Suñu paree, Oustaz Xasan tontu ko. Suñu paree, am na benn bonus boo xamante ne dinañ leen ko tegal. Bonus bi mooy lan? Kooku di daganal saaga moom mooy Xaadim. Mbokk yi, ngeen xool la mu accusé docteur Ahmad Lo ak moom la mu def. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran.